Barki Alxuraanul karim, yow miy seetaan, boo waxee dëgg rek te Yàlla tax, dëgg rek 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 te Yàlla tax, xam nga ne dëkk bi doxul. Bu la gàcce jàppul, bu la rëy jàppul, bu la ñëg jàppul, xam nga ne li nga voté woon ak li nga gis nii, li nga commandé ak li ñu la livré, xam nga ne du benn.
Te gis nga Pape Sidi, su ma bañee sori tuuti, je te dis, Macky bi ma gis ak Macky bi ma gaa yi doon wax, film bu baax. Macky Sall bi ma gis man palais ak Macky bi ma gaa yi doon wax, neuf Macky la, du ñaar de, neuf Macky yu différent la. Ki Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Macky Sall bi ma gis palais.
Lan nga gis ci moom?
Yaru, dal, accueillant, souriant, nga dëgg ngay wax mu mais.
Gis nga Sénégal, gayan bi moo ci gën a neex. Sama gars, est-ce que xam ngeen waa ji? Non, mënu leen ko xam sax, parce que wax dëgg fa Yàlla, rappeur la, mais tàngul, kenn xamu ko, tojul fenn, mosul tëgg concert mu fees. Maanaam rap bu amul woon xuural baat, ma ne kii moom du ci bokk, parce que à part baat bu xuur, amul leneen lu mu am ci rap, du technique, du flow. Booy yi nga xamante ne nii dafa bokkoon ak ñoom bi ñu jóg, ñëpp raw nañ ko, muy ay ñoom Dip, ay Ngaaka Blindé, ay waa Akhlou Brick, ñoom ñëpp ci rap lañ ko fekk te romb nañ ko. Mënul am ci rap dara, ndeysaan, wax dëgg fa Yàlla. Léegi nag en googu nag moo ko jàpp, parce que booy fekk nañ ko ci rap bi, double ko jàll, am ci leen ci am. Moom ba tey mi ngi fi mu nekkoon, mu ne naa tourné sama combat jëmale ko ci politique bi, dem di dal Macky Sall. Macky Sall la doon dal au début, ñu ngeen may déglu bu baax. Ci biir loolu Tapha tëgg benn concert, mooy concert mi mu daan def chaque année TRC bi, ci lan ma jàppe woon sax man arrêté ma. Bi mu njëkk a def fii biir Dakar, Tapha daf ko invité woon mu ñëwaale moom. Ci la Tapha ànd ak ñoom baras ci ko dem biir palais, parce que Tapha gaayanu Macky Sall. Bi ñu demee saa yi jàkkaarloog Macky Sall, ruux génn naan man Macky Sall bi ma gars yi doon wax ak bi ma gis bokkul. Gars yi dañ ma doon ay 90 Macky Sall wax nañ ma ko, mais man Macky Sall bi ma gis bokkul. Waa ji dafa neex. Léegi nag patriote yi jël ko fi, dal ko dal yu metti, wallaahi al, mu mujjee nag def loolu sax combat ne léegi nag comme que demee ne nii naay xeex Ousmane Sonko. Élection ñëw, nga dem woteel Macky Sall, ñu dóor ko. Léegi yow tey nga ñëw naan fii ay dëkk bi daa dëgër, dëkk Diomaye bi daa dëgër quoi. Léegi yow dëkk bi dëgëree, ñun lu suñu yoon? Yow faloo ñu ni nijaay, faloo ñu benn ba ngay voté, voté loo ñu, ba xeex jotee xeexaloo ñu, ba wax jotee waxaloo ñu. Kon bu dëkk bi dëgëree, demal ci ñi nga xam ne ñoom nga daan xeexal, ñoom nga daan waxal, ñoom nga daan maral seeni taat. Ñun suñu yoon ne aussi. Te yow dëkk bu dëgër bi yow yaa ko yëg. Ñun ñi nga xam si ñu ngi doon liggéey, nekk ci liñ nekkoon bi fi Macky Sall di nekk ba léegi, liñ daan am ñu ngi koy am, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Man sax man Rivo dama lay laaj, yow lan ngay liggéey yow? Comme que léegi moom rab bi mënoo ci am dara, politique bi nii Macky Sall nga doon àndal, léegi dem na, léegi yow lan ngay liggéey? Bàyyi leen seen caaxaan yi quoi, bu leen bëgg a nekk fii ay fake rapport du nangoo nekk fake. Da ngay doon réel comme Nit Dof, wala nga doon réel comme Dip Doundou Guiss, wala keneen ak keneen. Mais yow ba askan bi soxlaa, doo génne sound sax pour wax ne que askan bi soxla na nangam ak nangam. Après askan bi xeex loolu noonu ba loolu ñëw si seeni loxo, ngay ñëw di ñu tegal ay dëkk bi dafa dëgër. Sa waay, demal nga génne album classe ci lépp Ousmane Sonko ak Diomaye, wax la ci leen naqare ci dëkk bi, suñu yoon néew ci. Est-ce que yaa ñuy dégg? Sa yi nga nekk nii jëmul kër. Rivo, nit da ngay gëm sa bopp. Yow sa life yëpp ci ay martaar nga ko bëgg a wékk quoi. Loolu du yëfu réel man, kenn ci yooyu. Bala may dee ngay ñëw fi di xuural ay baat. Ñun ñoo la gën a xuur baat foofu. Gis nañ fi Canabasse loo foog. Est-ce que yaa may dégg? Bu dee xuural baat rek nga ngay def, gis nañ fi Canabasse loo foog. Soxaan boobu noonu mosu ñoo gis soxaan bu ko gën a xuur ci àdduna te duñ ko gisaat. Demal nga liggéey moo gën. Fii ku liggéey am. Mënoo toog nag ba sa taat yu tàng jër nga ñëw fii naan ay dëkk bi dafa dëgër. Lu suñu yoon, kan nga koy wax? Génnal nga manifesté wu.